Salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan di teewaat ak yéen fii ci seen chaîne Xéewal TV. Xéewal TV nag tey organisé woon match de gala bu mag, ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne ni mooy directeur général Xéewal TV di Mouhamed. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna ma jigéen, maa ngi lay fay, di la remercier ci sa plateau tey bi ma invité. Di la wax maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Mouhamed nee na mi ñuy remercier di teewaat ak ñun fii ci sunu plateau. Tey nag Mouhamed, nga organisé woon match de gala bu mag, ñu ñëwoon tey pour laaj la match bi, lu tax nga organisé ko?
Maa jigéen, match bi soo gisee ñu organiser ko, c'était juste pour wane waa kër Xéewal TV dañoo bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Tey mënoon nañoo woo suñuy morom, woo yeneen structures yu mel ni ñun, mais dañ si taamu suñuy rakk, surtout ki moom affaire bi si boppam, ñu taamu si doomam bi nga xam ne mooy Mohamed.
Dëgg la.
Ñu waxtaan ak moom ne ko dañoo bëggoon a football ak yéen match de gala boo xam ni day bokk suñu lancement suñu chaîne bi di Xéewal TV. Looloo taxoon ñu organiser match bi. À part ça moom, waaw, yaakaar naa.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, Mouhamed nee na dafa kontaan lool, moo tax mu organiser li nga xamante ne nii mooy match de gala bi. Mouhamed, yow yaay directeur général Xéewal TV. Tey ma doon la laaj, Xéewal TV tey lan nga fa gis loo xamante ne nii lu la neex lay doon?
Waaw maa jigéen, Xéewal TV man li ma fi jot a gis, bien vrai que ni yàggul, mais lu gën a dal sama xel mooy dañoo bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Ñi fi nekk ñëpp, ñii suñuy rakk lañu, ñii suñuy mag lañu, ñii mat nañu papa. Xam nga, mais munoo génne directeur général, munoo génne directrice, munoo génne reporter yeeg reportrice, ñëpp munoo si génne kenn.
Dëgg la.
Parce que dañoo bokk ndey bokk baay, te loolu rek su amee si benn structure bi soog a jóg, xel mën na dal. Waaw, loolu moom mooy Xéewal TV.
Kon waa Xéewal TV, man mi toog sax kontaan naa ci yéen, parce que Mouhamed li mu wax ku nekk dégg na ko. Mouhamed, d'après bi ñu la laajee loolu ba pare, deuxième question bi mooy lan nga gis ci Xéewal TV? Ndaxte fooy am lu la neex, danga fay am lu la naqari. Loo fa gis loo xamante ne nii lu la naqari la doon, loo xam ne neexu la?
Xéewal TV nag, xam nga mënuñu toog fu ne di wax lu ñu naqari si biir structure. Parce que fépp foo nekk moom li nga wax c'est am na, parce que fépp foo mën a nekk di nga gis lu la neex ak lu la naqari. Mais lu ñu naqari ñun, à chaque instant ñu ngi koy waxtaanee suñu biir pour kenn bañ ko jot. Yaakaar naa su ma ko waxee fii nit ñi jot ko. Xam nga àdduna moom da ngay waaru. Mais Xéewal TV moom, à part loolu amul benn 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 jafe-jafe, à part loolu amul leneen moom franchement.
Amul benn jafe-jafe. Kon macha Allah, ñoo ko déggandoo, Mouhamed nee na Xéewal TV amul benn jafe-jafe. Ci kaw loolu Mouhamed, Xéewal TV lu la fa neex, maanaam bu ma tënkee li nga mën a wax, lu la fa neex rek nga fa gis. Ma di la laaj tey li nga ñi nga xamante ni ñoo fay say frère ak say sœur, lan nga am tey pour conseiller leen ko ñoom ci seen bopp?
Waaw, lu ma am pour conseiller leen ma mooy structure soo fa nekkee di liggéey, am ñu la jiite, nga topp seen ginnaaw, da ngay dégg seen ndigal, bàyyi seen tere. Ndigal li mooy heure de travail yi ñu la expliqué, yi ñu la wax, yi fi nekk, yi fi charte yi ñu fi fekk, nga respecté ko, heure wàcc yi fi nekk nga respecté ko. Waaw, loolu moom mooy lu njëkk li.
Te yaakaar naa sax da nga leen di dolliwaat, waaye ni nga koy defee comme ni nga ko bëggee, nee nga dara naqarewu la fa. Mouhamed, match bi am na ambiance bi neex na. Tey ma doon la laaj ci kaw match bi ak ambiance match bi, lan moo la fa neex?
Lan moo ma neex
ci biir match bi, après bi ñu génnee biir Xéewal TV dugg ci biir match bi?
Waaw, biir match bi lu ma ci gën a neex mooy kaf bi, ree bi, tooñante bi.
Tooñante bi.
Waaw, surtout, waaw, loolu de moo ma gën a neex si match bi moom. Ak li tax sax match bi gën a jóg mooy pour nit ñi xam ni carrément am na chaîne bu bees bu Bu tudd Xéewal TV.
Chaîne bu bees, dëgg la.
Looloo gën a waral.
Waaw, Mouhamed nee na am na chaîne bu bees bu tudd Xéewal TV, yaatu na, fii la xéewal gi nekk. Kon Mouhamed, ñu doon la jox rek tey jii nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di remercier personnel bi fi nekk yëpp. Jiite ko ci moom mbir mi muy Serigne Bass Bamba Xéewal.
Dëgg la.
Moom daf ñu boot ñun ñëpp. Njabootañ def ñu comme ay doomam. Ni ma koy dégg sax parfois ngeen koy waxee suñu toogee di waxtaan, da nga naan fii mooy seen deuxième kër.
Dëgg la.
Te effectivement fii mooy suñu deuxième kër ñun ñëpp. Ku fi toog ñëwoo fi sax da ngay toog sa kër wéet. Da ngay mujj sax di woote téléphone naan foofu nu mu demee.
Dëgg la.
Nu mu demewul. Kon loolu rek déjà sant Yàlla la. Kon daal soxna mooy loolu moo tax naa mooy sama
Kon dinaan macha Allah, waa Xéewal TV yokk jom rek, parce que nit kay moom lu mu bëgg wane ngeen ne bëgg ngeen, macha Allah laa mën a wax. Invité woon ki nga xamante ne nii mooy sunu directeur général Xéewal TV Di sant Yàlla bu baax nag bi mu souligner li nga xamante ne nii mooy li gën fépp, ñëpp bëggoon nañ ko tey. Di wax macha Allah, alhamdulilah, di leen jox daje ci seen beneen émission.